Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di baale ñépp àq. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xam ngeen ni ñoo ngi ci Rajab, te mooy Rajab mooy guddi, ci la guddi gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam riñaane woon, jóge ci Baytil Laahil Haram, nee nañu ci néegam wala ci néeg Ismaila, Yàlla yabal délégation malaayka mu fekk ko foofu, ñu xar dënnam, raxas ko ba amatul benn xil, maanaam luy niroog kiñaan wala soxor wala loo xam ne bi mos na doomu aadama dina ko làmboo. Muy aji sell, mu yéeg ak moom dem ak moom ba Baytul Maqdis, waaye mu yéeg ak moom ci asamaan ya gën kawe, fekk fa adadu anbiya ya nga xam ne bi ñoo ko jiitu woon. Kenn ku nekk xam na ne ku ne Yàlla defaloon na la ay mu'jizaat ak i kiimtaan yoo xam ne bii moom nga doon wan sañoñ ngir ñu gëm la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ëpp leen ay kiimtaan, ndaxte moom mooy ki nga xam ne ba mu àggee foofu, ñoom ñëpp kenn ku ne ndokkeel na ko ci kiraama yi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Walbatiku ni ko jiiteel te yow yaa jiite, mu jiite mbooleem anbiya yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kiimtaanam yu mag yooyu nga ko xam ne moom la ko Yàlla jox, buñ dee seet yonent ya ko jiitu, ay kiimtaan yu bari lañ yoroon. Ku mel ni ki Ibrahima alayhi salaam nekkoon na di kiimtaanam safara, safara ba nga xam ne moom la ko Borom bi tabaraka wa taala wax ni ko: yaa naaru kuni bardan wa salaama, mu nekk di aji sedd. Bardan mu aji sedd, bu tegu woon wa salaama mën naa am muy lore, waaye muy sedd te aji lore. Ndaxte xam ngeen ni yonent Yàlla Ibrahim fekkoon na ay mbokkam doon jaamu al asnaam, ay xeram, waaye mu di leen woo guddi, di leen woo bëccëg, bu nekk di aji dëgërloo ak ñoom ak moom, ba mujj mu dammtaate yàlla ya ci gàttal, yàqaate ko yëpp, jël benn semmeñ ba nga xam ne moom la ko doon dammee, teg ko ci ba nga xam ne moo ca gën a rëy. Ba ñu dee dikkee suba, ñu ni: ana kan moo def lii? Benn waaye ne la: fa sami'na fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim, qaalu faatu bihi ala a'yuni naasi la'allahum yashkurun. Ñu ne am na benn waay bu ñuy wax Ibrahim, toujours mi ngi ŋàññi suñu yàlla yi guddi bëccëg bi ko Yàlla man daal jàpp nañ ni boo watul kooku waaju ñun nañ ko indi ci kanam nit ñi. Ba ñu ko indee ba teg ko ci seen kanam, ñu ne ko: a anta fa'alta hada bi alihatina ya Ibrahim? Yow Ibrahim, yow yaa def nii suñu yàlla yi nga xam ne moom lañ doon jaamu nga yàq, yow yaay ki nga xam ne yaa ko yàq, parce que yaa ko doon ŋàññi guddi bëccëg. Yonent Yàlla Ibrahim ni leen: fasaluhum in kaanu yantiquun, laaj leen leen su fekkee ni ma ni la yàlla ju mag ji ba ñuy joxañ, nee na ba baaraamu sànnikaayam la joxañ, waaye teg ko ca semmiñ wa ak yàlla bu rëy ba, ndax yonente Yàlla laa yaqulu illa alxaq. Fa qaala lahum unzuru ila hadihi al-aliha wasaluhum in kaanu yantiquun. Laaj leen mala ji ci gën a rëy, ngeen laaj ko ba xam mooy tam dina wax ak yéen, mu leeral leen kan moo ko yàq, bu fekkee man maa ko yàq. Ñu ni ko: laqad alimta ma haulaai yantiquun, yaa gën a xam ni lii mënut a wax, mënut a wax ak ñun. Mun leen ñu da ngeen di jaam nag loo xam ne mënut a wax, mu bu ngeen ko laajee du leen mën a tontu. Uffin lakum lima ta'buduna min dunillahi, noo ngi leen di uffin lakum, maanaam cim mbay daal bu doon wax ci wolof noonu lañ koy waxee, yéen a yées bay jaamu loo xamante ne bi mun na leen a teqale, mun ta wax ak yéen. Kooku ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Waaye bu ñu demee ci yonent Yàlla boo demee ne Isa, moom itam xam ngeen ni aw yat la ko Yàlla dénkoon woo xam ni buy dox da koy sukkandikoo naam. Nee na ko: maa tilka bi yaminika yaa Muusaa? Qaala hiya asaaya atawakkau bihaa wa ahussu bihaa alaa ghanami wa liya fiihaa ma'aarib uxraa. Lii aw yat la woo xam ne dama ci sukkandiku ba may dox naam di ko, waaye nag bu ma sama jur bëggee lekk ci laa leen di bàccal pour ñu lekk. Waaye nag am na yeneen i kiimtaan yu nekk ci biir yoo xam ni bu jotee rek Yàlla def ko, ñu def ko ci. Mooy ba ñu dajee ñoom nga xam ni mbooleem ña nga xam ne ñoo gëmoon Firawna ca waadi Nasiibin, xam ngeen ne woon na mbooleem xerem ya benn yoor yoor ni leen nañ fa daje. Bu fekkee ni yonent Yàlla Muusa, Isa dafay nekk di aji xeram, ñun ñoo ko dàq xeram. Ba ñu dajee ak moom foofa, Yonent Yàlla Isa yatam ba nga xam ne moom la doon sukkandoo, mbooleem li ñu defan ci ay xërëm ci gàttal, seen xërëm ya yëpp yatam wala sànni, mu peramtu ko lekk mbooleem xërëm ya wann ko. Ñu taxaw nag ñoom ñëpp wëlbati ko ni nun gëm nañ ci Yàlla Muusa wa Haaruna. Yéen Firawna wëlbati gisatul kenn, mu ni leen: xanaa yéen da ngeen a gëmoon lu jiitu tey, waaye la uqatti'anna aydikum wa arjulakum, dinaa dagg seen loxo yi ak seen tànk yi ci jàllawle. Bu fekkee ne da ngeen a gëmoon di kompaloo ànd ak Muusa ba agsi fii, amu leen dara lu ngeen may faye lu mooy ànd ak moom kompaloo ci bu dikk ni yow la ñuy jibaral ba dikk wëlbati ko waat topp ci moom. Ñu dem ci koo xamante ne bii yonent yi la alayhi salaatu wasalaam ay dan, ku mel ni ki qisatu saa wa kaana yas kaana nekk na moom Ibrahima ale moom Moussa moom itam doon dugal ay loxoom ci biir poosam, bu ko génnee mu nekk di baydaa li naadirin, muy aji weex. Waaye ku mel ni ki Isa, naqulu bi Isa Moussa, bal Isa yaxluqu min at-tayri, nekkoon na di koo xamante ni bi wa kaana Isa yaxluqu min at-tayri, nekkoon na di jël ay njanaaw, maanaam bu fekkee ne ndaxte gaa yi ñu benn kër ñoom dañ koy, bu fekkee ne yow Yàllaa lay yónni te da ngaa man, fexeel ba rey picc yi dekkal ko, mu dagg ko, saam ko, teg ko ci ay doj, jël wal leen benn bu nekk nekkaat picc di naaw, muy loo xamante ni bii ay kiimtaan la loo xam ne Yàlla daf ko leen daf koo defal ngir gaayam ya. Waaye nag ànd ak kiimtaan yooyu yëpp, dafa mel ni que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni mooy seen kilifa, moo mel ni moo yeble, moo able wan ay ngànnaayam, ndaxte loolu lépp lu la ko ëmb muy Alquran, moom la Yàlla def muy kéemtaan bi gën a rëy, gën a kawe, nga xam ni mbooleem anbiya yi jiitu woon ak seeni téere la mu ëmboon ak yi digg jamono ji ñuy dund ak yi dellu si, lépp ci téere boobu la ko Yàlla dexe jox ko nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk di ki nga xam ne moo gën a màgg ay kéemtaan, moo gën a yaatu ay kéemtaan, muy Alquranul Karim bi nga xam ne moom la def muy hujjatun baaliga fi dunya wal axira. Teewul ne naam dañuy weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu ñu ko doon jéem a weddi guddi ak bëccëg itam du tee moom mooy ki nga xamante ne moom la Yàlla yónni, muy ngën ji kawe ci mbooleem anbiya yi. Foofa la riñaane moom dem ci Borom bi tabaraka wa taala ba taqaloo ak yonent Borom bi tabaraka wa taala, fatadalla, maanaam mu nekk summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Dañu ni fitt ak la koy takk ni ñu sësaloo, Borom bi tabaraka wa taala noonu la sësaloo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad, mu sol ko la nga xam ne moom la ko sol, def jox ko li nga xam ne moom la ko jox ci ay kiraama, teral ko teraanga ji nga xam ne moom la ko teral, jox ko fa nag julli nii nga xam ni bii moom la ñu sant ñu di ko def, mu doon ko waajale ba mu toll ci juróomi julli. Ñu képp koo xam ne doxal na ko te sellal ko, yawmal qiyaama fa tabarakallahu dina daje ak Borom bi di nekk di waaju set, ndaxte jëf nit lu mu rëy rëy rëy, mboolem li mu doon jëf ci àdduna, ñuy jëkk a peese, jëkk koo seet moo di ay jullee, bu fekkee aw na yoon ndekete moom kon dina nekk ci way taxee texe. Waaye su xasee yàqu wala mu bon wala baaxul, julli yi mu sàggane woon ko, bu boobaa yawmal qiyaam, bu boobaa yawmal qiyaam daraam duutu mën a jag, mënatu faa indi leneen luy baax wala muy jariñ, te julleem baaxul moom muy baaxle. Yal na Yàlla defal ñu bokk ci ñiy baaxle yawmal qiyaam. Yal na Yàlla nangul ñu Yàlla.